Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu nahwa taazi ibai wa ala Ali wa sahbi wa muhibbi zintimai. Muddatul mulku dawaman la tara za tintihai. Inna xatmal anbiyai fa axar zal anbiyai sayduna Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Alhamdulillah, gannaaw bañ sante Yàlla, di julli ci sangu sanga yi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu lisaanu xadara Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé, di nuyu xalifa bi fii ci Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. Mbokk yi, tey ñoo ngi fi Tëngéej ci sunu émission ziyaara. Tey ñu ñëwoon seet si sunu yaay di yaa Zeyda Mama Khadija, Mama Amidia, nekk koo xamante ni di soldaaru Maulana Cheikh Ibrahim, waaye di soldaaru Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di bay ci waaram waar bu rëy ci tarixa bi ak ci faydu bi. Tey ñu ñëwoon nag seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci katmiya, ci xatmiya, bés bi nga xamante ni tamit mu ngi koy faral di ko def ci jamono ju nekk, muy katmiya nga xamante ni mooy di maqaama bu rëy, di maqaama boo xamante ni ñoo ngi koy jagleel xususiya la, boo xamante ni ñoo ngi koy jagleel Maulana Cheikh Ahmed Tidiane. Moom mu koy màggal màggal bu rëy, fës na foo dem rek, fës na màggal bi mu koy màggal. Xam naa dañ koy bàyyeek mbokk yi mu nuyoo ak ñoom, ñu doog a jublu ci sunu programme. Mama, bismillah.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa, khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, mbokku auditeurs yi Alfayda TV, ñi ngi ñëw di ziyaara, di leen nuyu nuyu bu tedd ci ginnaaw bu ñu sukkee ci suñu ronu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, di ko ziyaara, di ziyaara suñu sëriñ Mawla, suñu bunt ci Mawlana Cheikh Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Ami, Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér.
Amiin.
Waaw, di nuyu suñu imam akbar Cheikh Ahmadi Tidiane, moom tamit Cissé, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér. Waaye di nuyu suñu bunt ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, mooy Cheikh Mouhamadul Amin wakilu daad. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal moom tamit Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér.
Amiin.
Di nuyu suñu mbokk taalibe yépp, di leen ñaan Yàlla saxal ñu ci biir tarixa bi, ci kaw biir faydu bi. Yàlla nañ ci yàgg, Yàlla nañ ci sax, Yàlla buñ ci tarxiis, Yàlla téye ñu suñ tànk.
Amiin.
Buñ ci tarxiis benn yoon ci yoonu dëgg bi.
Amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ngi julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, macha Allah. Yaa booy, tey ñu ñëw nag di waxtaan ak yow ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Nga xamante ni weer wi nga xamante ni di weeru safar mooy weeram, 17, 18 si la jot maqaama bu kawe, di maqaama katmiya. Si tamxarit bi ñu weesu si la jot maqaama xatmiya. Kon distance bi rek weer, Yàlla ràngal ka garaat yoo xamante ni masukaa ràngal képp ku fi mas a jaar.
Dëgg la.
Lu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag ñu gis sa mbëggeel ci Maolana Cheikh Ahmed Tidiane ak jéego yi nga ciy def yëpp. Ñu ñëw pour laaj la ci Maolana Cheikh Ahmed Tidiane boobu, loo ñu si mën a wax rek, yaa wooy.
Waaw, moo Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, moom safaar gi safaaram la. Ndax ci safaar gi, macha Allah, ci la gane àdduna. Ñu ne 13 fan ci safaar ci la génn àdduna tamit. Ci la jote maqaama kat meetu, muy maqaama bi nga xamee ni kenn xamu ko. Ñu ne lu dul moom, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam maamam ak Allah subhanahu wa taala, ñoom ñoo ko ci xam. Ñu làq ko ci, waaye mu jot ci maqaama xatmiya. Maqaama xatmiya, ah, ñun ñi nekk ci kër Baay xam nañu lan mooy maqaama xatmiya.
Dëgg la.
Ndax mooy lépp li nga xamee ni moom la jaam bi Yàlla bi di wut ci àddunaam.
Dëgg la.
Mooy xatmiya. Moom la ñuy ut, ñëpp moom la ñuy ut.
Dëgg la.
Attaaki dem di fecc ca baal ba ba jot bànneexam. Xatmiya lay, maqaama xatmiya lay ut. Da koo xamut rek. Moo tax muy dem ca foofu. La liñ koy ut, duñ ko jot. Soo ko utee ci anam boo xam ne ñëwoo ci biir Cheikh Ahmadou Tidiane, boo ko jotee tamit daf lay rëcc. Fii rek nga koy jotee.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ni danga koy dund. Cheikh Ahmadou Tidiane jot ko. Ñu ne niñ ko misaale, ñu ne guddi googu nga xamee ni mu nga ànd ak taalibeem boobu di xaali Ali Harazim. Ñu ne def ko ni ndax am nga njàpp? Mu ko ne ndax am nga njàpp? Mu ne ko waaw, yore naa njàpp. Mun ko gëmmal. Mu boot ko, ñu dem ak moom ba ñu naan suratu Muntaxa, ñi ne ci olof ñu naan ay juróom-ñaari asamaan, comme ni ñu koy waxee. Ñu mu demee mu ànd ak moom, kooku dugg. Bi ñu dugg see, ñu ne dañoo fekk mbooloo mu bare. Bi ñëwee fekk mbooloo mi ñëpp toog, ngi sol yu weex. Mu fekk ñeenti nit yu toog fii ak ñeneen ñaari ñu teg ñaari gàngunaay. Ñaari nit taxaw fa, kenn ki yore drapeau. Ñu ne kenn ki toog, mu daan ni geestu, daan ni ko. Mu ñëw ci ki mu dendal, ni ko waaye fii lu fi xew? Mu ne ko sa sang bi la ñuy sargal. Mu ne ko ah, waa ñii ñëpp nag? Mu ne ko ñii ñooy 124 000 yonent yi ñu mës a yónni ci àdduna, ñoo fi ñëw di ko sargal. Mu ne waa ñii toog nag? Mu ne ko kii ñi nga gis mooy saaba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii mooy Omar, kii mooy Ousmane, kii mooy Babacar, Ababacar, kii mooy Aliou. Waaw, mu ne ko yow nag? Mu ne man maay Xudar. Ma daa di toog. Nee na mu ne ko ñaan ñee ca gànnuwaay gàngunaay ya nag? Mu ne ko kenn ki drapeau bi mu yore mooy drapeau Ismul Azam, kenn ki moo yore mbootum Ibnu Ismul Azam. Nee na mu daal di toog ba càgg rek sangam bi ni tëll ànd ak maamam. Ndax Seydina Cheikh, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam.
Dëgg la.
Waaye non pas mooy maamam, waaye da koo joxoñ ne ko yow sama sët nga. Ñetti yoon. C'est-à-dire da koo nekk sëtam ci deret, waaye nekk sëtam ci baatin.
Dëgg la.
Te nee nañu maam mooy doonu sët. Waaw, loolu rek tax na maqaama Cheikh Ahmad Tidiane nu mu war a toll. Léegi nee nañ bi mu ñëwee mu daal di koy teg ci dënnam, ci kanamu nit ñi, jël làmmiñam bu sell ba dugal ko ci gémmiñam. Ah, loolu nag ñun waa kër boo ñëwee ci kër baay dinañ la wax lu muy firi. Waaw, loolu de loolu rek firi na lu mag a mag a mag. Nee ci asamaan si leer ga jóge fa wàcc ci boppam, kaala ko, mooy kaala gu weex gi ñu gis da Baay Ñas di ko kaala. Mu nekk kaala gu weex wàcc ci ginnaaw. Ñu ne mooy kaala ak leer googu. Looloo tax ñii kaalawu nañ def attention. Kaala googu kaala maqaama la gu jóge ca Yàlla.
Dëgg la.
Allah subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Seydina Cheikh foofu la jotee ci gratu xat bi. Niñ ko mën a misaale, gis nga nee nañu ñaari nit ñi taxaw ci gànnuwaay gi, kenn ki moo yore drapeau Ismail Azam, kenn ki mooy yore mbooti Ismail Azam. Loolu doy na junju. Kon xam nañu kan mooy Seydina Cheikh. Kon ku ñëwul ci moom doo jot ci Ismail Azam.
Dëgg la.
Ku ñëw ci moom ngay jot Ismail Azam.
Dëgg la.
Te nee nañu ku jotul ci Ismail Azam, ku jot ci Ismail sa yaram yi araamal na safara. Kon yoon wii yoonu texe la. Yoonu texe la. Ah, ñu ñëw nag ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Mu may ñu mbëggeelu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Dëgg la.
Mu may ñu mbëggeelam. Boo ñëwee ci moom, mayu la Seydina Cheikh doomi Lalla Aïcha, waaye daf la may Seydina Cheikh, essence su Seydina Cheikh.
Dëgg dëgg Seydina Cheikh.
Dëgg dëgg Seydina Cheikh.
Dëgg la.
Moom lañ la may. Ndax boo ñëwee ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, moom dafay dëggal sa teg taalibe Cheikh. Kon taalibe Cheikh bu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Niass, faw mu bëgg Seydina Seydina Cheikh.
Seydina Cheikh. Dëgg la.
Ndax Seydina Cheikh mooy xatmul wilaayati. Seydina Cheikh, ba Allah subhanahu wa taala yónnee maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mës a tëbb bépp yonent bu ñu mës a yónni.
Dëgg la.
Moom moo la tëbb. C'est-à-dire moo la yónni. Ci maqaamaam, ci leeram lañ la yónnee.
Dëgg la.
Li ñuy wax ba mu la yónnee nag, maanaam nga nekk chef d'entreprise, di liggéey sa entreprise, di nommer ay chef ñu lay liggéeyal. Bu liggéey ba yemmee, faaw nga ñëw def rectificatif. Def rectificatif, daa di leeral mbir yi, dëggal ko, li ci manqué woon nga mottali ko. Loolu la Seydina Muhammad saa sallam ba mu yónnee, dafa faf yónnee, bu faf nag ba mu yónnent bi pare jeexee, maanaam moom mu ñëw nag parfaire yónnent. Ba mu ko parfaire, mu daal ne dara manqué wul, mu daal di tëj nëbbu wa.
Dëgg la.
Ba mu tëjee nëbbu wa nag, kan moo ubbi nëbbu wa? Kan moo fëgg bunt bi ubbi ko? Muy sëtam bi di Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Nga xamee ni moo ko donn. Ba mu ñëwee moom tamit, bépp wàll yu bu ñu yónni, Seydina Cheikh la yónni. Moo la tëbb. Ku ñu wàll yi bu ñu yónni rek, moom Seydina Cheikh moom moo la tëbb.
Dëgg la.
Léegi nay maamam defoon ca nëbb wa, moom tam noonu la def ci wilaaya.
Ci wilaayatu bi.
Ci wilaayatu. Ba mu ñëwee, dafa ñëw fekk ba wilaaya wàll yu yëpp jàll. Mu ñëw parfaire wilaaya. Ci tëbboom ci la wàll yi di amee.
Dëgg la.
Nëbbuwa ak wilaaya. Nëbbuwa mooy li Yàlla maye ci ndigal. Yàlla daf koo def ci ndigal, daal di koy sécuriser moom Allah subhanahu wa taala.
Subhaanahu wa taala.
Wilaaya, Yàlla moo ko amal moom tamit, sécuriser ko. Waaye ab liggéey la. Moo gën a bare. Wàllu yi ñoo gën a bare ci kaw suuf.
Dëgg la.
Nëbbuwa moo jóge ci kaw. Wilaaya moo nekk ci suuf. Moo gën a bare ak liggéey la. Waaye dafa fekk liggéey la boo xam ni da nga cee am ndigal. Da nga cee am ndigal ba pare nga liggéey.
Dëgg la.
Waaw, muy moo tax wàll yuy gën a bare ci kaw suuf. Seydina Cheikh nag mooy ndey wilaaya. Ku wàll yu bu nekk moo la tëbb, moo la gunge. Ba nga liggéeyee na Seydina Muhammad saa salaam dafa demoon foofu. Ba wa nëbboo jeex, mu ba nëbboo pare, mu ñëw tëj buntu nëbboo. Seydina Cheikh foofu la ubbee wilaaya. Moom tamit tëbb wàll yu yëpp. Ba ñu liggéey ba pare, moom mu ñëw taxaw xool li ci manqué. Mu ñëw mottali ko. Ñëw nag daal di fay toog, daal di koy tëj.
Dëgg la.
Moom Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Moom mooy képp bépp wàllu yu bu nekk ci kaw suuf rek, moom moo lay nàmpal. Moo fekk li nga xamee ni tëju na, mu tijj ko.
Mu tijji ko, dëgg la.
Li ñu nëbboon, moo ko feeñal. Moo tax mënoo egg ci li ñu nëbb te jaaroo ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mënoo tijji li ñu tëj te jaaroo ci Seydina Muhammad Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Li wax nañu ni moo ko tijji, moo tijji nëbb wa, moo ko continuer, moo ko leeral, moo ko parfait.
Dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Waaw. Kon moom mooy buntu Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sëtam. Mu wax ko, mu joxoñ ko ni ko yow la sama sët.
Dëgg la.
Te loolu yëpp, Seydina Cheikh mi ngi ko amee ci mbëggeel gu mu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy maamam boobu. Nee nañu bi muy wut tarixa bi, ci mbëggeelam, ci niñ ko jàngate, daf daan takk buum ci baatam, di dugg xalwa, takk buumam ci baatam, takk ko ci kaw, di wérd, di ñaan boromam, mu wax ko salaat bi gën ci salaat, mu jox ko salaat bi gën ci salaat bi, mu tagge ko ki mu gën a bëgg. Kooku nag buum googu mu roccantaloon ci baatam, Di ko xëcc. Daf ko doon def pour bu dajantalee maal daan ba yëfu nit jàpp ko mu nelaw, buum gi rëccantal ko mu yeew. Kon ñu gi da ñu dégg ci loolu ni moom bëggoon na maamam ba mu gënal ko bakkanam.
Dëgg la.
Ndax mënoon naa faatu ci loolu. Waaye ndax mbëggeel googu nag moo ko jox
lépp lu mu am.
Lépp lu mu am.
Dëgg la.
Mbëggeel googu moo ko jox, mooy buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kenn mënu egg ci maamam te jaaroo ci moom Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu
anhu.
Nga xam ne boo ñëwee ci moom rek daal di bëgg Seydina Muhammad Man dama daan def avant may nekk Tidiane, dama daan ñaan Yàlla.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla may ma mbëggeelu Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ci dama Yàlla indee ci ki nga xamee ni boo ñëwee ci moom rek bëgg. Mbëggeel mooy mbëggeel. Bàyyi mooy jëmmi mbëggeel.
Mbëggeel, dëgg la.
Waaw, boo ñëwee ci moom rek da ngay bëgg. Loo bëgg da ngay bëgg Yàlla, da ngay bëgg yonent, da ngay bëgg Seydina Cheikh.
Dëgg la.
Moom ku jaarul ci moom mënoo jot ci mbëggeel boobu. Te mbëggeel moomu mooy lépp. Mbëggeel boobu, lu nit di am ci mbëggeel boobu nga koy am.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Dëgg la. Ñu gis ne tamit chaque jour ngay si chaque année yaa ngi teewal Katmiya di ko dundal, di ko màggal. Comme li nga wax mbëggeel. Waaw, da nga ñëw ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Nga xamante ni moo ñu yàngal Cheikh Tidiane, wax nga ko. Moo ne xatmul wilayati, sultaanul wilayati, baabul wilayati, miftaaxul wilayati. Kon bu ku bëgg a amee wilaya rek, faaw nga ñëw ci Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw.
Waaye ñi jiitu sax ak ñi mujj sax, Maolana Cheikh Ahmed Tidiane moo leen tëbbu.
Voilà.
Waaw, ñi yëg ak ñi yëgul.
Ñëpp.
Damay wax ne yaa ngi gis même ñi dul jullit, si daraja yoon sallallahu alayhi wasallam leen bindee. Te moonte gëmuñu yonente bi. Moonte képp koo xamante wàlliw nga te sax ñëwoo nekkoo Tijaan, yaa sa Tijaan gi, sa wàlliw googu yaa ngi ko amee si darajay Maolana Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, ñu gis loolu ne yaa ngi dundal maqaama bu rëy, muy maqaama Katmiya. Waaw, lan moo la yóbbu ci maqaama Katmiya boobu noonu?
Maqaama Katmiya, mbëggeel. Mbëggeel rek. Mbëggeel mooy lépp. Maqaama Katmiya. Katmiya wàllu yu yëpp ci Katmiya la ñu jote seen cër. Li ma indil Katmiya, suñu mbokku taalibe ci kër gi ña daan def chaque année ñu dem ci benn fu ñu daan màggale Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Wax naa la képp ku ñëw ci baay rek, sa mbëggeel day dëggu.
Day dëggu.
Day dëggu. Léegi nag ñoom ñu ne mënuñoo nelaw rek jouru Katmiya, ñu dem di ko màggali feneen. Ñuy dem nag léegi li waral sax man may def public reportage ci sama gàmmu gi, looloo ko waral. Parce que dañ doon def ay, ñoom dañ daan def public reportage, ñi ko daan fi ñu daan dem di ko màggale. Nee na di wane muxaddam yi nekk ci àdduna bi, di wane taalibe cheikh yi nekk ci àdduna, seen lim ni mu toll. Nee na waaye duñ tëdd duñu wax ki nga xam ne moo waral mbir mi, ki waral coow loolu duñ ko tudd, muy Cheikh Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Niass.
Niass Kumba nga xam ne moo waral nag mbooloo moomu. Ndax buñ dee 100% Tijaan, nañ ni wax ni 85% yi Baye Niass a leen fi indi ci tarixa Cheikh.
yëpp Tarixa Cheikh, dëgg la.
Waaw, ndax moom mooy xalifaam nag. Mooy xalifa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane.
Dëgg la.
Baye mooy xalifaam. Ndax Baye mooy xalifa Seydina Muhammad sallallahu Mooy xalifa Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
alayhi wa sallam.
Moo tax bay xale yi dee dem di dem foofu duñ ko gis, ñu ñëw ni ma maman, ñu de dañoo demoon bi di seetaani Katmiya. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye daal dañ faa jële mer. Chaque année nag nii la ba ñoo dem di wone, waaye duñu wone, duñ tudd baay. Te bo ñu ngi wone ay taalibe waaye duñ ko tudd. Ma leen bu déwénee ñu dinañ Katmiya ñu xam kan mooy xalifa Cheikhu Tidiane. Ndekete sama waa ji dégg na ko. Léegi loolu la yëf ya demee. Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ma bëgg a def daayira bi fii sama buntu kër, fii ci rue de Kaolack gii, en face police bi. Ma dem demander autorisation pour ñu may ma def ko fii, benn affaire bu ndaw rek fii ci buntu bi. Ndekete moom ndawut. Ndawul te bëggul lu ndaw. Ndawul te bëggul lu ndaw.
Dëgg la.
Léegi bi ma ñëwee naan autorisation bi, léegi booba xeex dafa am. Xeex dafa am ci sama côté. Ah, nit dem ci kii ni ko bu ko fi may de, dañuy taqal fii kaw, ndugg na fii, wax fii. Léegi Policier bi, commissaire bi mayoon nañ ma pare. Après mu woowaat ma. Ni ma Seyda, mu ne amoon ma fii mënoo fee def dara, benn événement. Ndax dafa santeeg màggal ki te nit ñi dañ ñëw di dagg fii ticket te da nga leen di gêner. Ma ne ko kon de dina indi problème. Parce que décidé naa ko te dinaa ko def. Ci barke Seex Ahmad Tidiane.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Mu ne ah waa baax na, defal. Fi ma ñëwee nag, ma ñëw, maa ngi am atelier de couture, ma ñëw toog ci biir atelier bi, secrétaire maire bi fekk ko fi. Mu ne yaa Seyda, kanam gi ñaaw na. Waaye jékki-jékki ma jooy. Mu ne looy jooy? Ah yaa Seyda, bul jooy. Ma expliqué ko, mu ne ma nañ dem seeti maire bi. Ñu dem ca maire ba, maire bi daan ne ma expliqué ko pare, mu ne ma jox naa la jardin public bii, nga def ko fa ba saa yu la neexee, saa yu la soobee. Ndekete booba du commissaire bi, du kenn. Moom Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo bëgg a dem ca jardin public ba. Parce que fii dafa taw ci moom.
Dëgg la.
Loolu moo indi affaire bi.
Est-ce que
Léegi nag ñu daal di dem def ko ca jardin public ba. Léegi def fa benn bâche bu rafet. Xale yi ñoo dem def fa bâche bu rafet. Booba temps maanaam dañuy àbb ay gradin ak yooyu ci waa soldats yi. Ñu ñëw defar ko fa. Télévision Sen TV ak Walf ñoom romb di dem Touba. Ñu romb bâche bi attiré leen. Lépp ci Seydina Cheikh la de. Mu daal di ñu ne waa lii de rafet na, waa ban murit moo am sañ-sañ di def di màggal te defe ko Touba? Moo ko xale yi, xale yi ne ko ah est-ce que maire, benn maire a koy def fee, 4 mai lay def. Ñu ne 4 mai, luy 4 mai? Ñu ñëw fekk ñuy wàcce kaame ci kër gi. Fekk fi oustaz Alaaj Diouf. Ñu waxtaanal leen ci 4 mai. Xam nga nu ñu mujjee teg ko ci journal 19 heures ak bu 23 heures. Te fay ñu dara.
Dëgg la.
Fay ñu dara. Loolu Seydina Cheikh.
Cheikh moo ko defar, moo jagal bés bi.
Moo jagal bis bi.
Ndeysaan.
Loolu ci noonu la 4 mai, suñu 4 mai commencé. Commencé ci mu metti nag. Liggéeyal Seydina Cheikh nekkul lu yomb. Waaye Baye Niass moom lu mu dugg mu yomb.
Mu yomb.
Parce que moom mooy dëggal. Baye mooy dëggal.
Dëgg la.
Maqaama bu nit nekk rek, Baye moo lay dëggal. Moo dëggal wilaayatu, moo dëggal nëbbuwa, moo dëggal. Donc bi ñëwee mu metti, waaye mu jàpp ci rek. Ba ñu ngi ci neuvième édition ren.
Neuvième édition.
Waaw, neuvième édition. Waaye Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo wax ni sama góor yi góor lañ, sama jigéen ñi góor lañ. Mu ne yéen jigéen ñi na ngeen rëcc góor ñi ci maqaama yu kawe yi. Loolu moo indi suñu toogaay. Loolu moo indi li yëpp. Ndax Baye Niass radiyallahu anhu moo jox chance tout le monde. Ndax temps bu njëkk ba gis nañu ni góor ñi ñooy toog ci maqaama yi. Góor ñi ak mag ñi. Góor ñi ak mag ñi. Waaye Baye moo ñëw jox chance jigéen ak xale.
Dëgg la.
Waaw, jox ñëpp Yàlla.
Dëgg la.
Li ma naan moom, Baye moo gunge woon Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ba muy dem ca jëm Yàlla ja, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jibril daf ko ni fii laay yem. Su ma la gungee, su ma eggee damay lakk. Baye la àndaloon. Baye moom mu àndaloon moo xam yoon bi. Loo tax boo ñëwee ci moom, moo xàmmee yoon wi, xam ko. Boo ñëwee mu jaarale la yóbbu la ba nga egg ci jëm Yàlla.
ci yoon bi, Dëgg la.
Te ku egg ci jëm Yàlla ji moom, góor amatu fi, jigéen amatu fi. Bëgg Yàlla rek a fi am.
Mooy xadaratul qudsi.
Voilà.
Inda mahwin siwaaha la siwaaha yaa man yurumu lihaa.
Lii rek a fi am.
Yàlla rek.
Yàlla rek a fi am. Ak ay xalifa. Ci Seydina Cheikh nag, fi la ñuy liggéeyee. Wax naa la wilaaya moo nekk ci àdduna, moo nekk ci suuf. Bëgg at xidma mooy moo lal wilaaya.
Moo lal wilaaya.
Moo tax ku ñëw ci moom da ngay liggéey. Mu taxaw ñaari maqaama yooyu, Baye ñëw dëggal ñaari maqaama yooyu nag. Nga xam ne boo ñëwee ci Baye da ngay am allaaxira, am àdduna. Baye moo peeg, moo donn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci nëbbu wa, moo donn Seydina Cheikh ci wilaaya. Loo tax boo ñëwee ci Baye da ngay am Àjjana. Boo deewee dem àjjana. Waaye boo ñëwee ci àdduna da ngay peeg àdduna.
Da ngay peeg àdduna, dëgg la.
Waaw.
Dëgg
waaye boo fi ñëwee, li lay jox loolu nag ci ëttu Mawlaana Cheikh Ibrahima, Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, xitma la.
Cheikh
Il faut nga liggéey.
Mooy nga liggéey.
Da ngay liggéey ci li nga bëgg. Da ngay liggéeyal li nga bëgg.
Dëgg la, dëgg la. Loolu moo tax nga jot.
Loolu mooy dëggu ab Tijaan. Ab Tijaan.
Dëgg la. Waaye ñu gis ne yaay booy tamit katmiya bi yaa ngi koy def. Waaye tamit ban impact, ban njeexantal ngay yëg, ban njeexantal nga si gis?
Njeexantal bëgg Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Dëgg la.
Bëgg nga xam ne mooy lépp.
Mooy lépp, dëgg la.
Mooy lépp. Wax naa la Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ñun ba waa Kër Baay Ñas xam nañu lan la représenté. Mooy jëmm ji. Seydina Cheikh mooy jëmm ji. Mooy jëmm ju taaru ji. Boo ko bëggee, di nga nekk jëmm ju taaru. Taaru, waxuñu taaru ci bëccëg, ci bitti de. Taaru ci biir, taaru ci bitti.
Dëgg la.
Loolu kañ doy na. Taaru ci biir, taaru ci bitti.
Dëgg la.
Loolu mooy lan? Loolu mooy jàmm, jàmm ragal borom. Xol bi bu ci Yàlla tëddee, mu feeñ ci jëmm ji.
Mu feeñ ci jëmm ji, dëgg la.
Nga nekk nitu Yàlla. Te loolu la nit ñëpp di wut.
Loolu.
Ki ko koy ku ko bëgg ak ku ko bëggul. Waaye boo ñëwee ci boo foofu ci katmiya, katmiya bi jox na ma gëm Yàlla gu wóor. Jox na ma gëm bëgg Seydina Muhammad Jox na ma bëgg sama Tijaan radiyallahu anhu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye jox na ma bëgg gën a gëm ak bëgg sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima.
Dëgg la.
Benn jëmm, ñetti mbootu. Benn jëmm rek a fi nekk.
Ñetti mbootu, dëgg la.
Bi ma koy liggéeyal, yoruma. May na ma ni mbir yi, xam naa, xamee naa ci ni mbir yi du affaire xaalis. Bëggee rek la.
Dëgg la.
Bi ma koy def, man dem naa police ndax damaa leboon ay ginaar. Première fois.
Ndeysaan.
Waaw.
Jar na ko.
Waaw, amoon naa 23 machine ba am ñaari ordinateur. Sama jëkkër moo ma ko jënd loon. Lépp laa jaay defee ko katmiya ndax yoruma. Te xale yi yoruñu.
Dëgg la.
May jaay, saa yi may def katmiya damay jaay ñetti machine wala ñeent. Am na waa joo xam ne daan toog rek benn place am di xaar.
Waaw.
May jaay.
Pour katmiya bi bu ñëwee rek nga jaay ko.
Ma jaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama portable maa ngi nii, am naa, maa ngi ak ñeenti portable. Maye, maa ngi maye fi mu ne. Am na 2018. Damaa jaay benn portable. Amatuma benn portable. Portable bi ma am, dama koo jaay pour fay borom rajo. Rajo yi dama koo jaay. Li ma Seydina Cheikh defal, gis nga sama machine yooyu ma jaay. Sama doom ma nga Amérique. Dafa am marque vêtement bu tudd Africa. Am na Owoz. Ci Seydina Cheikh la jóge. Mënut a dessiner, mënut a ñëw.
Ndeysaan.
Waaye ma jaayee machine ba mu jeex. Ndax booba mag may visité. Xam nga ni pay bi day visité.
Waaw.
Ndax dëggu nga am.
Ndax dëgg, waaw.
Waaw, ndax waaye mbëggeel mooy indi dëggu bi. Soo bëggee nit, da ngay nekk rek, da nga koy jaamu rek.
Dëgg la.
Sa alal ak sa jëmm da nga ko koy jox.
sa lépp da nga ko koy
Léegi moom sama doom boobu, bés bu nekk ma ne ko loo am da nga ko war a def ci katmiya bi. Ndax katmiya bee la jox li nga am. Teraanga boo am rek moo la ko Seydina Cheikh moo peeg àdduna.
moo la ko jox, dëgg la. Dëgg la.
Ku ko liggéeyal Yàlla
rek tara ajaban da nga ko gis.
Da nga koy gis.
Dëgg la.
Da nga koy gis. Ñun liggéeyuñ ko pour am dara. Mais dañ koo liggéey ndax mbëggeel gi. Te mbëggeel googu chaque jour day yokk. Jaral nañu lu ne.
Dëgg la.
Bés bu nekk ña nga ca ronam.
Fees.
Dem nañ ba am fa màkkaan. Barki Démboo Njaay. Waaw, barki Démboo Njaay. Dañoo dem Medina. Dem nañu ba ca yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu yëpp suñu sang bi la. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kenn mënu koo fay.
Kenn mënu koo fay.
Ndax moo lay dëggu ci sa mbëggeel. Allah subhanahu wa taala moo lay roof mbëggeel.
Dëgg la.
Waaye Baay moo koy dëggal. Ñun suñu ruux yépp dañoo ku fi mës a ñëw rek. Ci yonent yi fi mës a Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mës a tëbb yëpp ñu wàcc fi. Ñun suñu ruux yi taxaw nañ seen kanam. Nangul leen laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Kado bi nag mooy Baay.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Dëgg la. Ñu gis ne tamit yaa ngi dundal bés bi chaque jour.
Ci jamono bu nekk. Mu nekk loo xamante ni tamit gis nga ci ak yokkute. Mooy mbëggeel goo xamante ni ci biir la ak ci biti. Boo bëggee am dëggi dëggi bëgg Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, mooy nga jonjoog Maulana Cheikh Ibrahim Niass, ndax moom moo lay jox lan mooy Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu moo tax ñu topp ko. Ñu gis ne tamit xale yi dañ lay ñëweel, bëgg la. Ban kii nga am ubbeeku boobu noonu ba xale yi tamit bëgg la te Yàlla rek tax nga ànd ak ñoom ci faydu bi, ànd ak ñoom ci tarixa bi?
Xale yi bëgguñu ma, bàyyi lañ bëgg.
Dëgg la.
Xale yi bëgguñu ma de. Man de moom bàyyi rek lañ bëgg. Ndax man damaa suul sama bopp ci baay. Dama ne sama jëmm jox naa ko bàyyi addiya yàgg na. Kon baay boobu moom lañ bëgg.
Dëgg la.
Bëgguñu ma. Baay lañu gis. Ma bëgg ko. Baay lañu gis. Bëgg nag faaw mu ànd ak liggéey.
Dëgg la.
Man su ma bëggee lu baay, damaa dem ba benn ragal rek la am ci àdduna. Mooy damaa ragal ñàkk baay. Parce que bi may ñëw ci baay, maanaam Makka laa dem. Gént fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama bésu aj. Moon ma bàyyi, xaw ma kuy bàyyi. Bés ma gisee bàyyi ma am mbëggeel ci moom ba ragal koo ñàkk. Damaa suuxa woon bi may ñibbi si fii, damaa dof. Suuxa moo tax gaañu bari ne mama Mat Jóob la. Waaw, ndeysaan. Mat Jóob la, Mat Jóob.
Nga daal di jël.
Waaw, mat bañaa bëgg. Bàyyi dafa Mat Jóob woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ko déggee ni muy waxee.
Waaw, loolu la. Loolu moom rek la xale yi gis. Gisuñu ma de.
Dëgg la.
Bàyyi rek lañ gis.
Dëgg la.
Te bàyyi ku mu defar nga gën. Bàyyi ku mu defar, koñ ba nga nekk yaa fay gën.
Dëgg la.
Kër ga nga nekk yaa fay gën.
Dëgg la.
Réew ma fa nekk yaa fay gën.
Dëgg la.
Ku gën la defar moom.
Dëgg la, dëgg la.
Te boo bëggee bàyyi ba jeex si moom, bàyyi rek ngay gis.
Dëgg la.
Sa kanam. Bàyyi rek ngay gis.
Ngay gis, dëgg la.
Yow gisoo leneen. Man ku ma xool bàyyi laa gis ci yow.
Dëgg la.
Moo tax comme bàyyi laa bëgg, ku ma gis ci bàyyi rek bëgg naa la.
Wallaahi.
Ndax bàyyi tax. Wallaahi xaw ma luy mer. Su ma meree, su ma nee jéemee sax damay mer. Damay làmb sama xol bi, damay mere nit, daf may def loo xam ni suma waa entourage bi di mer. Mais mënumaa mer.
Wallaahi dëgg la.
Mënumaa mere nit. Xaw ma ko, dama koy fàtte sax.
Ndax Cheikh Ibrahim fees si xol ba.
Ndax Cheikh Ibrahima Niass moo Waaw, voilà. Bëgg Cheikh Ibrahima Niass mooy bëgg Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mooy xalifaam. Baay mooy xalifaam. Baay mooy xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Ci lu ma óor céng. Balaa may ñëw ci baay, man óor na ma ni baay la. Baay daf maa óor yàqin.
Dëgg la.
Laa ci am. Gis nga katmiya bi. Damay wax naan ndeysaan duma ci sonn. War naa koo def, dama koy def. Li ci war a nekk, bàyyi ko indi.
Moo koy indi.
Ñi ciy liggéey, bàyyi la ñuy liggéeyal. Ñiy sikkar, bàyyi la ñuy sikkar. Ñiy waxtaan, bàyyi la. Ñiy ñëw ci katmiya bi, bàyyi la.
Bàyyi la.
War nga koo def, def ko rek. Yow uti nga uti. Uti. Moom nga.
Moom nga.
Comme ñeneen ñi. Lii ngeen def yéen ñi fi ñëw nii. Mais bàyyi la moo leen fi yebal.
Dëgg la.
Nekkuñu ci dara.
Dëgg la.
Ay uti ngeen. Bàyyi lu mu la may. Lu mu la may te may ko sa moroom. Yàlla lu mu la may te may ko sa moroom. Mayu la de. Daf laa séddale loo.
Dëgg la.
Sikkarkat bi, di ko Yàlla may baat bu neex boobu Yàlla may ko muy sikkar, muy dégg ci ruuxu doom jaam àdduna yi.
xolu
Ci suñ borom la jóge. Moomu ko. Da ko war a séddale.
Dëgg la.
Xam-xam bi nga am, moomoo ko. Am nga xam-xam, man aw ma xam-xam. Man am naa leneen. Kee am na leneen. Ku nekk am nga leneen. Waaye li nga ëppalee sa morom, nekkul ni yaa ko moom de. Dañ laa séddale loo de. Boo amee xaalis dañ laa séddale loo. Parce que Yàlla moo la ko may, mënuloo la ko xañ. Loolu la ñu bàyyi jàngal. Ndax bàyyi jàngalewul.
Dëgg la.
Dafa yar. Enseigner ak éduquer bokkut.
Dëgg la.
Bàyyi daf ñoo éduquer ci alxuraan. Yow mën ngaa jàng alxuraan, waaye man mi jàngul, bàyyi daf maa yar ci alxuraan.
Daf lay def alxuraan.
Waaw, ba jëf joo jëf rek.
Alxuraan la.
Alxuraan la, dëgg la.
Alxuraan la. Wax naa la, Baay mooy dëggal.
Mooy dëggal, dëgg la.
Dëggal gi nekk lu daf lay yar. Baay du la jàngal nan la ñuy nekkee tarixa Cheikh. Daf laa def tijaan. Baay yar defu la jullit, def jàngalu la nu ñuy jàngee alxuraan, nu ñuy jàngee sunna, nu ñuy jàngee sharia. Daf laa def sharia. Daf la def alxuraan. Daf la def sunna. Daf la ko def.
Ngay jëmmi sunna.
Jëmmi sunna.
Biy dox.
Jëmmi sharia, voilà.
Di nekk jëmmi sharia.
Di lekk di naan.
Di lekk di naan.
Waaw.
Bi zahiri sharia.
Voilà.
Wa nuuril mubin.
Voilà.
Rabbil salikina bila shakkin wala raybi.
Voilà.
Moom loolu la ñuy jàngal.
Waaw, loolu la ñu
Sharia bu leer bu dëgg boo xamante ni si la ñu sóob képp kuy taalibeem.
Voilà.
Nga xamante ni.
Léegi boo même boo eggee ci sant ak Yàlla googu. Mooy li may wax ni sant Yàlla mooy loolu. Sant Yàlla mooy li la Yàlla jox. Te Yàlla rek may la ko. Yow da nga ko war a séddale waat. Pour nga sant Yàlla mooy nga séddale bi nga koy séddale mooy sant.
Mooy sant Yàlla bi.
La tax mu jox la ko. Yow da nga ko war a joxoom, loolu mooy sant Yàlla.
Mooy sant Yàlla ci jëf bi.
Jëf bi. Bàyyi ci jëf lañu yóbbu. Loolu tax wax ju bare amul place.
Amul place, Dëgg la, dëgg la.
Amul place ci Baay. Ay jëf la.
Yaay booy, ñu gis ne tamit bés boobu noonu mooy katmiya bi. Maanaam taxawaay bi lan la fa ci bés bi? Kan moo ko war a waxtaan?
Waaw.
Wala ci bés bi nu muy demee? Waaw.
Waa
Taaru bés bi jour boobu nu muy demee jour boobu, incha Allah.
Bés bi dañuy dama maanaam dama cee am ndigal. Dafa am loo xam ni wax ko weer mbóot la. Weer mbóot, lu la Yàlla may. Lu la Yàlla may. Nga xam ne c'est exceptionnel. Mën naa am lu ma Yàlla may, Yàlla may la, keneen may la. Li la Yàlla may nga wax ko, nga koy génne. Loolu weer mbóot la.
Dëgg la.
Mbóot mu la Yàlla may nga wax ko. Weer mbóot la. Maanaam bés boobu dañuy xëy def ay xéewal. Dañuy dundal bëccëg bi. Guddi gi ñu dundal ruuxu yi. C'est-à-dire dañuy dundal jëmm yi bëccëg bi. Guddi gi ñu dundal ruuxu yi.
Ruuxu yi.
Maanaam bu ñu xëyee dañuy wàccee kaamil.
Amiin.
Dañ daan def don de sang. Mais nag waa centre de transfusion nee nañu comme jouru màggal la, ñoom dañuy dem màggal. Donc bés bi dañ ciy wàcce kaamil. Bu ñu wàccee kaamil nag ba togg ay xéewal, taalib mbokk taalib yëpp ñëw. Ñu añ ba suur, xéewlu daal. Buñ demee nag ba julli timis, ñu wasifa. Bu ñu wasifa nag ba pare nag, sikkar si door. Bu ñu sikkaree ba fin ba bii paa dañ daan def ba 22 heures, mais dañ koo xëcc tuuti. Bii paa ba une minuit. Bu minuit, Allah ma Alaaji Muntaxa Ñas moom mooy waxtaan conférence ci kan moom la ñu, parce que xatmiya bi dama koo defal addiya maam Abdou ma Alaaji Abdoulaye Ñas, waajuri Cheikh Ibrahima Ñas. Moo ko moom. Dama ko jox addiya.
Ah, moom nga ko addiya.
Moom laa ko addiyal.
Ajaban.
Waaw, parce que dama kaa mës a gis. Mu ñëw sama kër. Ma gis ko nii. Mi ngi def kaala bu rouge bordeaux. Taxaw si bunt bi def nii. Ma ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ma xalifa Cheikhu Tidiane. Ma ne ko: "Xalifa Cheikhu Tidiane nu mu tudd?" Mu ne ma Alaaji Abdoulaye Niass. Waaw, léegi nag moo moom bés bi. Donc dañuy waxtaan ci maam Abdoulaye Niass ci différentes formes. Ren ji na dañ ko ni danga ci dugal diggante maam Abdoulaye Niass ak nu mu defaree Cheikh Ibrahima Niass ak nu mu ko fuukloo ba am ko, ndax moom mooy gaal bi. Loolu la ñuy waxtaane ren. Après Aboubacar Tidiane, 9 at ñu ngi ànd, mooy waxtaane bés boobu tamit. Ci guddi googu mooy gàmmu gi bu ba ma Alaaji defee conférence bi diggante minuit ba 1 heure du matin.
1 heure du matin.
Waaw, 2 heures du matin, 1 heure, 2 heures du matin ci la Aboubacar Tidiane di ñëw. Daaw daf doon waxtaane jaaru maani. Waaw, mu commencé ko. Léegi xale yi doyaluñ. Ñu ne dañoo bëgg mu eggale ko, dolli ñu. Moom la ñuy waxtaane ak salaatu fatiha.
Salaatul fatiha, dëgg la.
Waaw, loolu mooy waxtaan bi ren.
Dëgg la.
Après ñu julli fajar, daal di ndékki, daal di tasaare. Loolu mooy bés bi.
Yaa booy, daa mel ni leen ñu joxoon ci temps tamit bëre jeex na.
Waaw, léegi wax parrain yi.
xam naa ne Waaw, nga waxal ñu parrain yi, ñi nga xamante ni ñoom nga ko yaayale.
Waaw kay.
Ak ñi nga xamante ni ñoom nga ko bàyyale tamit.
Waaw, parce que camion yi ñoom, chaque année dañ koy bàyyale. Ñi nga xamee ni ñoom ñooy delloo ndukkal la sax. Ñi saabay Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom lañ koy bàyyale, nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di liggéeyal faydu te jóge fi. Ñu koy def pour xale yi di ci jàngat.
Dëgg la.
Loolu lañ koy defee. Ñooñu Ren ji nag taawi baay muy maam Xalifa maam, déedéet, taawi Cheikh Ibrahima Niass ci baatin. Maam Mbay Niass. Bu kii.
Aboubacry Moussana nga xamante ni mooy rakku Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.
Mooy rakku ak Cheikh Ibrahima Niass. Nga xam ne mooy Ababacar Sadiq. Kooku moom bés bi. Ak kan? Baye Thierno Diallo, noddukat yi Baye. Ñoo moom bés bi.
Dëgg la.
Waaw, ak sama benn doom ju bëgg Baye, koo xam ne dafa sonn ci xadra bi. Muy Adja Gass, Seyda Gass Samb. Bëgg Baye lool. Mooy marraine bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal mooy bés Waaw, mooy bés bi.
Loolu mooy bés bi. Yaa booy nag ñu gis ne tamit ngay yaayu xale yi, lan ban kàddu ngay tàggatoo rek boo xamante ni du tàggoo?
Waaw, du tàggoo mooy nañu xàmmee ëttu Fayda Tijaan. Ki nga xamee ni mooy taalibe Baay, Yàlla indi ko ci Baay, mooy ki nga xam ne dafa mar Yàlla. Yàlla indi ko ci Baay pour mu suur. Ki nga xam ne dafa mar Yàlla, Yàlla indi ko ci Baay pour mu suur, kooku Yàlla rek la bëgg. Ñu xam ni pay bi Yàlla rek lañ fi ut.
Dëgg la.
Ut ñu fi leneen.
Dëgg la.
Waaye ku parewul, ki nga xam ni parewul pour wut Yàlla, bu mu jéem a ñëw. Ndax pay bi lu mu la fekk nga bëgg ko da koy dëggal. Bu la fekkee nga bëgg seytaane, dafay dëggal sa seytaane. Bu la fekkee nga bëgg Yàlla, dafay dëggal sa Yàlla. Waaw, bàyyi du ay fo. Bàyyi dëgg la.
Jegewul fu ñuy foowe.
Déedéet. Du buzz. Bàyyi dëgg la. Du xewit. Bàyyi dëgg la. Du caaxaan. Bàyyi dëgg la.
Dëgg la.
Fii sunna moo fi am. Bàyyi indiwul diine ju bees. Indiwul tarixa bu bees.
Dëgg la.
Dafa leeral diine gi. Leeral tax tarixa bi.
Tijaan.
Daal di koy dëggal. Taalibe Baay mooy dëgg-dëgg jullit. Taalibe Baay mooy dëgg-dëgg taalibe Cheikh. Day julli waxtu. Waxtu du ko raw.
Dëgg la.
Dafay oor. Dafay def liñ ko sant ci téere bi. Taalibe Baay daal maanaam téere buy dox la. Waaye day wasifa, day laazim, day xadratu jumaa. Taalibe Baay day julli ci mbooloo ma. Taalibe Baay dafay jëf, jàngale jëf ju sell. Taalibe Baay, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Alayhi salaam.
Valeur leeram moo rogalaan ci taalibe Cheikh Ibrahima Niass.
Taalibe Mawlana Cheikh
Leeri kese la. Jëmm leer la taalibe Baay.
Dëgg la.
Jigéen ñi, taalibe Baay niñ koy xàmmee, dafay muuru, ibaadu la. Taalibe Baay ibaadu la ndax mënatul dindi muuraayam. Yàlla moo ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxal sa jigéen ñi ñu muuru. Jigéen ñi yooyu Yàlla waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy jigéen it Baay yi. Waxal sa jigéen ñi ñu muuru. Jigéen ñooñu mooy jigéen Yàlla joxañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jigéen ñooñu mooy jigéeni Baay. Kon nañu muur suñu cër yi. Jigéeni Baay mënuta mureetu. Ci xolam la nekk. Di ñu santaane santaane yëpp, moom daf koy def par force.
Dëgg la.
Parce que dañ ko cee yar. Sa deret la nekk di daw.
Dëgg la.
Mënoo def leneen lu dul liñ la sant ci téere.
Dëgg la.
May ñu xel ñuy xalaat. Bañ ko yàqee mooy bañ ko jaayee, parce que li waroon am mooy nappkat bi day ñëw ci sàmmkat bi jox ko li mu am, sàmmkat bi jox ko li mu am, ñëpp bokk di dund. Ndax lan la bëgg ci loolu? Pour ñu échange, nga ma mottali la, nga mottali la. Loolu rek mooy mbiru suñu borom. Demal ci nit, demal ci ma, dem ci yow, nga ñëw ci man. Loolu nag moo woy ba ci lii Fayda Tijaan. Lii ngeen def nii, cant ak Yàlla la. Ku sant dolleeku, ku sant dolleeku. Aw ma télé, maa ngi def, aw ma lu ma fay émission. Peut-être maa ngi bëgg émission, ngeen ñëw defal ma émission gratuitement ci biir faydu bi, ma def sama émission, ñaanal leen. Yàlla laa am, Yàlla yokk leen, te da ngeen di yokk. Ku sant dolleeku, te lii sant la. Am ngeen ko, man aw ma ko, mën ngeen ko, man mënuma ko, ngeen defal ma ko, Yàlla yokk la. Lii rekk am. Yal na Yàlla yokk leen, ngeen dem bay am émission feneen feneen feneen, ci beneen fu ne ci àdduna bi, fu ne ci àdduna bi. Te.
Te man de fu ma dem di ma leen di waxtaane. Demoon naa boo wutal émission Fès, am na ku ma wutoon pour mu wutal def toogal leen foofu Fès pour di leen defal émission, mais après dafa fekkoon mu nekk ci difficulté, loolu moo tax eggul, amul woon téléphone et tout ça et tout ça. Donc bu ngeen ko wutaloon téléphone na leen liggéeyal, xam na ak ñeneen ak ñeneen. War na ngeen am représentant Makka, war ngeen am représentant Fès, war ngeen am représentant Algérie. Ci foofu yëpp war ngeen fa am représentant, parce que nit ñi dañu fi jóge dem Algérie. Taalibe Baay yiy dem Fès xamu leen nu mu toll, te war nañoo gis seen bopp ci Faydu Tijaan. Loolu yëpp nag ngeen xalaat ci, te loolu yëpp dina ñëw. Waaw, loolu yëpp dina ñëw, incha Allah, incha Allah, incha Allah. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di bég lool, di kontaan lool, ndax Fayda Tijaani mooy émission bi ma njëkk tàllal micro. Fekk leen ci seen studio ba, def fa émission ak moom, émission bu neex sax, wallaay. Kon Fayda Tijaani moo fi njëkk ci télé yi, moo njëkk ci Fayda Tijaani. Télé bi njëkk ci télé yi mooy Fayda Tijaani. Ngeen fi liggéey liggéey bu am solo. Kon liggéey boobu bu leen Yàlla, yéen a fi njëkk, waaye yéen a fi njëkk, yéen a fi mujj. Waaw, awalu axiru zahiru baatin. Waaw, yéen a fi mujj di liggéey liggéey bu am solo. Bés ba tamit ñu ngi leen di xaar, incha Allah. Waaw, kontaan naa trop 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 trop, kontaan naa trop, alhamdulilah.
Macha Allah. Tey ñu ngi doon dalal sunu yaay ci sunu émission ziyaara, ñu ñëwoon waxtaan ak moom ci katmiya, si katmiya, te dugg na tamit ci xatmiya. Xam naa bala ñuy tàggatoo rek, dañuy wax ne ku bëgg émission bi nga xamante ni mu ngi amee ci Fayda Tijaaniya, da ngay woote ci numéro bi nga xamante ni mooy 77 219 89 57. Boo ci wootee rek di ñu jot. Boobaa ñu defal la émission bi ci gratuit, doo fay dara, incha Allahu rabbi, ndax suñu yitte yëpp mooy liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Xam naa yaay booy, ñu ngi tàggatoo ci beneen numéro, ci beneen jëmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Fayda Tijaani.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.